Solo léegi ñu ñëw ak yow ci tolluwaayu làmb bi. Wala balaa loolu sama laaj la, yaa moom ku dàq bëre, parce que ba léegi tontu ma ci matt ngemb.
Matt ngemb gi yow moom wax naa ko moom. Nee naa ko ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, dama koy wax direct. Te Lamine, li may wax nii bindal nga denc ko, dama koy waat barki yonenti Yàlla Muhammad, damay jàpp ci ngemb Buur Siin daan ko. Dama koy wax pour ñu koy entraîner yëpp ñu waajal ko, ci ngemb li laay jàpp si laa koy daanee, barki Seydina Muhammad.
Jàpp ci ngemb Buur Siin.
Daan ko.
Vaar am na de, buur.
Ah, moo tax ma wax la lii.
Buur sax man bee baa tax.
Déggoo li ma la wax de, moo tax ma ne la bindal nga denc, parce que làmb ji day jeex te interview yaa ngi fi ci internet bi lay nekk. Dafa leer dañoo war a bëre, mu dem Casamance, signature ba ñëwul. Man leen bu ñëwee damay jàpp ci tànk bi daan ko. Père Sall bi ne ma foo ko teg, ma ne ko parce que dama kaa seetaan te foofu rek laa mën a jàpp. Seetaan naa Buur Siin te ci ngemb rek laa mën a jàpp te dinaa si jàpp. Bu ci takkoon gaynde it dinaa ci yegsi, waaw.
Si ay jaan.
Dinaa ci yegsi, dinaa ko téye te bu ma ko téye dinaa ko mbapat loo.
Ñoom Bada Joon mu la mas.
Laa ilaaha illallaah, Bada Joon sama garaa la te moom xam na li ma ko wax moom, parce que xam na ma, seetaan na ma mbapat. Wax ji bëri na, coow li bëri na, mais gars yi xam nañ ne mobile bërikat la.
Wax nga lu garaaw de.
Lu doy waar laa la wax, luy naqaree dégg. Ma dama laa nangu li nekk ci moom yëpp. Man damaa xam ne Buur Siin ndaanaan la, damaa xam ne Buur Siin xeexkat la, damaa xam ne bërikat la, parce que seetaan naa ko, seetaan naa ko, seetaan naa ko, seetaan ni temps ko mook ay fils de Balla ak yëpp, maa ngi stade, xam naa ko. Day xeex, day bëre, mais waaw, mais qualité bi muy bëree, qualité bi muy bëree, pour ma daan ko man ci qualité bi may bëree, ci ngemb li laay jàpp te gëm naa ne maa koy daan. Moo tax fa laa jëm par force, fa laa jëm. Laay loolu jarul wax.
Tool waa làmb, foo gis noo gisee làmb ji instant bii? Dafa mel ni mi ngi bëgg a neex.
Làmb ji waaw, mooy li ma doon wax rek sama début communication boobu ba léegi. Làmb heure bu musaan toll fii, làmb dee na, làmb lii na, làmb laa na, làmb lee na, kenn reyu ko. Promoteur yi ñoo ko rey, ak mbër yi, ak ménagères yi, ak waa CNG. Te bu ñu waxee loolu ñoo ñooy làmb. Kon làmb rey làmb.
Promoteur yi nan leen reyee làmb?
Làmb day am jafe-jafe. Ñoom promoteurs yi ndaw yi fi ne, am promoteurs yi fi mag yi nga xam ne fu làmb yegg ñoo ko fay yegbu. Tey reculé nañ tuuti, toog seen kër yi, tëggatuñ, maanaam nekkatuñ ci làmb 100%. Te ñooñu ngay diir mbagg, te ñooñu yàgg ñoom du diirante mbagg. Tey dafa waroon nekk ñu doon ay grand yoo xam ne da nga leen di toogal di leen laaj, ñu lay teg ci axe fañ doon jaar ba yóbbu làmb ci niveau bi ñu ko yóbbu. Mais tey mënoo sax ba toog ñooñ ba tudd si ñooñu wax ju baax, mënoo sax toog si ñooñu ba wax si ñoom lu rafet. Te tey ki la jiit ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay toogee. Tey Gaston Mbengue, promoteur bu ndaw bu mu ci jógoon ne dalay def promoteur bu mag, mënoo wax ba du la ko def, ndax fa mu daan jaar bay décrocher Orange, di décrocher Tigo, di décrocher ñeneen ak ñeneen, xam na ko. Te ba tey buntu yooyu ñu ngi fi, ndax heure bu ñëwee bëgg événement bu mag def ko fi. Dañ lay xam-xam sax des fois nga koy wuti ci sëriñ, da nga koy nawetali ji, liggéeyal ko ba nawet bi jeex pour soxla ci moom benn secret bu ndaw. Mais làmb moo amul ngërëm. Nga gis promoteur bu fi liggéey lu ne lu ne, ñu xëy tey bëgg laa toog di la wax lu ñaaw lu ne. Mais buntu ya nga xamoon yi nga xam ne boo ko ubbee làmb dox, doo ko ubbi, da ngay toog sa ruq. Te làmb ñi fi daan tëgg ñi ngi fi ba tey, ñi fi daan bëre ñi ngi fi ba tey, CNG bi fi nekkoon moo fi ne ba tey ba muy dox. Léegi lan mooy problème mu làmb? Na promoteur yi ndaw yi daan, promoteur yi mag yi daan def bay décrocher sponsor yi mag yi. Bu dee ñu ndaw ñi xamuñu ko, dañ koy laaj ñu mag ñi te jox leen cër bi ñu moom. Te loo gis ci àdduna day laaj innover pour sponsor yi ñëw, parce que sponsor yi 40 ans ñi ngi sponsorisé làmb. Lan la ñuy am? Indi sa blouson, ñu sol ko face à face, solaat ko beneen signature, sol ko làmb ja bàqu xotti ko, jeex na, événement bi jeex na. Seede Yàlla, sponsor loolu la ci am de. Dëgg loolu du dëgg? Mais lan lañ war a mën a def léegi? Sponsor yi sponsorisé làmb ñi ngi gis yeneen événement, grand théâtre, Wally Seck a ngi tëgg, diwa ngi lii, diwa ngi laa, di créer ay innovation yoo xam ne mi ngi am visibilité. Sponsor, est-ce que duñu dem sponsorisé loolu bu fekkee looloo gën a moyen làmb? Parce que làmb boo xoolee sponsor ay cent nangam millions lañ ciy def. Te ay grand théâtre benn événement la boo xam ne di nga ci am visibilité boo xam ne du doon préparation 6 mois di nga ko ci am te du ko mat. Fayal ma salle bi grand théâtre rek, ma defal la fii li ñu dem foofu noonu ak yeneen ak yeneen. Luc Nicolaï daf fi doon innové di wàcc si ay parents, nit ñi di ko seetaan. Luc Nicolaï tëgg fi Modou Lo, Balla Gaye, iliko daw wër stade bi, ñu de dem ba naan sifflet, def ay fumigène tàkk. Yooyu innovation la. Mais promoteur yi fi nekk yëpp ba tey benn liggéey bi la, face à face la, dîner de gala, làmb ja mbëri baax xotti blouson bi, open press, jeex na. Loolu rek la di. Sponsor bu gisee loo xam ne amaat na leneen, amaat leneen, amaat leneen, du fa dem.
Yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité.
Mais ñun part de responsabilité bi ñu si am mooy ñun ñi ñuy tëgg ñooy indi sponsor bi, te fi ñu yem loolu la ñu mën a yem, parce que dañ lay tëgg, signé la ne la ku dul Lutte TV bu mu la jël, te yow am nga beneen yéene ci sponsor bi, nooy def? Part de responsabilité bi ñu am ak xalaat bi ñu am ci sponsor, bu ñu ko defee am ak promoteur bi problème, parce que moom dina gis ne maanaam ñu ngi koy jaxase ak sponsor bi wala ñu ngi koy daaneel ci dara.
Kon mbëri na leen yàqee làmb?
Mbëri ni ñu ko yàqee mooy li ñuy dugg te leerul dafa bari.
Ak jàppee làmbu xare badar ba ci mbedd meeg ba ci fu mu mun a doon ba ci lii, parce que làmb mbër moo nekk benn affaire boo xam ne instant bi ñu toll nii influence bu rëy la ci koñ. Tey exemple suñu koñ ñaata kër la am, mais tey am na kër yoo doon laajte, da ngay laajte ba dugg kër mbokk gi pour gis ko. Mais tey man sama mbokk bu jóge woon Saalum di ñëw Dakar sax, da nga naan ko foo wàcc si Patte d'Oie, laajteel kër ñoom mobile. Kon kooku influence la ci koñ bi. Koñ bi li muy rëy rëy, boo ne ko ñoom mobile ñu indi la, jeex na. Léegi kon ñun dafa am comportement bu ñu war a am, parce que tey man am na noo xam ne bu ma ko watoo, xale bi ci koñ bi dina ko watu. Am na noo xam ne bu ma ko doxee noonu, am na noo xam ne bu ma koy soloo noonu wala bu ma koy waxee noonu. Moo tax damay ragal ci communication di wax yenn wax yi rëy yi, comme li gars yi di bëgg ma koy manifester wala ma koy wane ne Grand Yoff laa dëkk.
Mais mu mel nag jaay sa combat dara nekku ci de.
Man mosuma am combat bu jaayewul, mais ci terme yi ma koy jaayee day logique. Kilifa da koy mën a dégg, lépp da koy mën a dégg. Mbër mi bu ko déggee du ko neex, day mer. Kilifa gi toog saalam bu ko déggee ree na kii moo xoromu.
Géwél nga, da ngaa dégg moo tax Siteu démb nee na géwél mooy fekk lu ñaaw mu rafetal ko.
Ko waaw, man dinaa ko jaay jaay boo xam ne yow may jëflanteel boo ko déggee mere ma di ma waajal rey. Kilifa gi toog saalam déglu ko ree, sponsor bi dégg ko ne kii mooy kan, mais kenn du ci mer. Yow daal mi nga xam ne yow laay jëflanteel di nga ci dégg moom la naqari, mais du ma ko waxee noo xamante ne say supporter am ci lu leen métti, wala fa nga dëkk am ci lu ngeen métti, wala fi ma dëkk ku ko dégg di ko comporté woo. Waaw, man yow am personne may jëflanteel daal mun naa sànni ci ay kàddu yoo xamante ne dina la xaw a déranger.
Gris Balla.
Làmbu naa naan coow li bari na, wax ji bari na, ku nekk naan kii man Gris bi muy ñëw daa pare 100%, Balla pare 60%, Gris mënu ko daan, kon Balla bu paree nii ak nii ak nii. Mais lu mën a xew ba mën a xew ba mën a xew, Gris Bordeaux moo njëkk a yóbbu Balla ci 40 minutes. Balla Gaye kum ci mës a bëreel, coow li li muy bëri bëri 5 minutes la séq ak ñoom. Gris yóbbu ko ci 40 minutes. Gris yóbbu ko ci 40 minutes. Yaa ngi dégg? Kon mënuñoo taxaw di seede ne Balla Gaye moo mun Gris Bordeaux wala Gris Bordeaux moo mun Balla Gaye. Lenn lañ mën a xaar, làmb ji ñëw, ñoom ñaar ñëpp, comme nee nañ kee parewul woon, ñoom ñaar ñëpp ñu pare, ñu ñëw taxaw jëflante ko. Ku ne xam na ne Gris Bordeaux ci écurie bu mag la nekk muy Fass, te moytul ma Fass bu booloo làmb juñ soxla. Fass booloo làmb juñ soxla, adversaire bi yanu na de, yanu na lu rëy.
Booloo nañ da làmb ñu soxla nañ.
Waaw, nee naa la buñ booloo làmb juñ soxla yóbbu ko ci ñoom day jafe. Waaw, waaye moytul ma Balla Gaye numéro 2. Coow li mun naa bëri, wax ji mun naa bëri, mais biir géew rek, biir géew enceinte bi li naan Messi mun, Messi moo mun digg terrain, waaye ko mun biir géew. Wax ji day tàggoog yow de. Waaw, bu fa guddeel amateur yi de.
Moytul ma Fass ñu pare 100%, moytul ma Balla Gaye.
Moom laa la wax, moytul ma Fass ñu soxla ba dajaloo ba mag ñëpp génn boot seen mbër indi ko. Bàyyi Demba tëgg cosaan rek ñu tuus benn galañ, tuus mu réglé rek ñu indi ko ba ci Bàyyi Demba ndir laxas sengoor ci cóol téye def benn sàppe. Non, nga xam ne événement jot na. Waaye waa ji nag moo gëmul loolu. Waa ji moom jàpp na ne biir géew bu tëjoo ku mu fa séen moo la mën. Arbitre yi ci lañ bokk. Moom pour moom ku mu fa séen rek moo la mën. Waa kay.
Yow lu neex ngay xaar foofu.
Non, damaa xam ne day làmb jooju amul lu koy teree neex. Maanaam pour exemple bu gàtt rek, pour exemple bu gàtt, Gris Bordeaux doon na nante boo xamante ne nii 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 mënul bëre événement mu bañ a neex. Loolu du wax ci communication am, ci démarche am ci biir làmb. Mun na ñëw làmb jeex ci une minute, mais làmb Gris Bordeaux day neex. Doo bëgg événement bi egsi, da ngay bëgg di nekk ci di préparation événement bi rek, ndax li nga ci am. Balla Gaye numéro 2, ku ne xam na ne bee boo mën a jënd stade, boo demee mu jox la li nga ko jëndee ci lépp. Dina foo ak supporter yi, dina foo ak amateur yi. Li mbër yi mag yi di bañ da koy def.
Kon Gaston juumul.
Mukk. Mbër yi mag yi bu ñu ñëwee stade lu ñuy def? Toog. Bu desee ñaari combat pour ñu bëri, ñu jóg étiré wu, SFE wu, SFE wu, jóg étiré wu nii, sotteeku li ñuy sotteeku, suivre bitéelu normal. Balla Gaye ba làmbu jeex da ngay am 100 mètres yi, di am bàkku mi, di am. Waaw, Gris nekk ci côté bee, kenn mënul wax du yomb. Xam nga loolu boo bëggee dégg dëgg, làmbu poids lourd bu neexee ne Balla Gaye Gris Bordeaux gëj naa am ci Gris Bordeaux Eumeu Sène. Buñ fa jógee ñu teg ci deuxième catégorie ci topp ci Boy Niang Sa Thiès la mujjee. Làmbu poids lourd yombul mu neexee noonu. Làmbu poids lourd laay lépp a feeñ. Lañ mën ñoom ñaar ñëpp ñëpp ñëpp, kenn mënu fee wax mu naan nañ leneen. Lañ mën yëpp génnee nañ ko. Luñ fi defaat rek gis nañ ko si ñoom. Mboot nañ, cabaxalante nañ, xeex nañ, daw nañ, songante génn, mboot nañ mbootum jolal, mboot nañ mbootul kolkoral, def nañ lépp. Def nañ lañ mën yëpp. Loolu dafa gëj a am ci làmb. Te Balla Gaye Gris Bordeaux ñëw nañ, bëri nañ, xeex nañ. Ñu ne Balla Gaye numéro 2 ku yaramam tappaloog sa yaram mu jeex, tappaloo naa Gris Bordeaux lu dul benn du ñaar. Dañoo war a confirmer, nañ confirmer. Waaw.
Boy Niang ñu ngi ko doon wax digganteem ak Tapha Tine, comme ni ko journal bi xëyee bindee tey. Ñu ne amateur yu bari moom loolu lañ réclamé, mais waa kër Boy Niang ne Lac de Guiers 2 lañ soxla.
Yow, pour yow, ban moo ci gën a jaar?
Man, pour man, yëpp mun na nekk, ah, yëpp mun na nekk. Waaw, yëpp mun na nekk, ça dépend ci promoteur bi bëgg. Parce que comme bo làmb ji, Boy Niang Balla Gaye la ñëpp doon wax, mais promoteur bi tëgg Balla Gaye Gris Bordeaux, bi mu ñëwee, li mu mën a tëgg la tëgg. Léegi làmb problème de budget la. Promoteur bi ñëwaat nii nii, budget mun na yem ci Tapha Tine Boy Niang, wala budget nekk ci Tapha Tine ci Lac de Guiers numéro 2 Boy Niang. Mais lu ci mën a nekk ba mun a nekk ba mun a nekk mooy Boy Niang Tapha Tine dafa war a bëre. Xaar nag buy am Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2, kenn nay xaar, mais Tapha Tine mënul xaar ñaari saison. Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2 na kenn xaar, kenn jël Tapha Tine. Tapha Tine daa war a bëre. Fu ñu ko bëgg a dugal? Lan la ñuy wut ci làmb lu mu munul? Tribune munoo wax ba du ko tëj, da koy gisee fermé, ndax ñoom ñëpp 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 amul ku ci ambiance lu Tapha Tine dul ambiance. Waaw, lim ci yenn Bombardier, góor mosu ko koo yen. Lim ci yenn Elton, góor mosu ko koo yen. Mais lan moo tax ñu bëgg ko génnee ci làmb ji, tegee ko à côté, di jëlante seen biir, di ko tuur, di ko tuur, di ko tuur, di ko tuur? Munul nekk daaw.
Pour yow, lan moo waral lool?
Lan moo war a daa neexul ay mbir. Njool mu mat 2 mètres, ëpp 140 kilos, te loxo yi day dox comme mbër mu am 100, comme mbër mu am 80 kilos. Neexul ay mbir de.
Dañ koy moytu.
Ah yii ponkali fi mu ne nii, mbër muy def une deux daw roof, ñu jàppante épreuve de poste, kenn plaqué moromam, kooku sawar nañ ci yow. Mais njool muy upp loxo yi fu ko neex di dox di dem di ñëw, ay xaruñu ay mbiram. Tapha Tine ay mbiram neexul de. Wax ji bëri na, cool yi bëri na, mais neexul deret de.
Mais dama bëgg xam ñett ñoom ñett ñooñu, ban moo ci gën a jaadu? Parce que comme ni ko journal Sunu Lamb dafa wax ne combat bi la gars yi réclamé, Boy Niang Tapha Tine, mais staff Boy Niang dañ ne Lac de Guiers numéro 2 lañ soxla. Pour yow, en tant amateur bi buy wax, ban moo gën a jaadu?
Waaw, pour man Tapha, dañ doon wax Boy Niang Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 dem jëli Gris Bordeaux, ñu ne mook Boy Niang wiiri wiiri jaari ndaare dinañ mës a bëre. Te Boy Niang pour mu duggoon ci VIP bi, yaakaar naa dafa jëloon Lac de Guiers numéro 2, am lu ko ci dal. Mais pour mu woon gars yi ba tey ne damaa sax ci biir VIP bi, man pour man mu jël Tapha Tine, bu jaaree ci kawam jàll. Balla Gaye numéro 2 bu daanee ci Gris Bordeaux, bu daanoo ci Gris Bordeaux, amul wax, day siggi fekk waa ji taxaw. Te boobaa day gën a yombal combat am mook Balla Gaye, parce que xam la moo tax bu ñuy préparé Balla Gaye numéro 2, dañuy préparé Boy Niang, publicité di dawandoo, coowu làmb du ko fi bàyyi. Parce que làmb coow la, te coow mi mu amoon ba ñuy coow mook Balla Gaye, na fexe ba bu coow loolu fay, na jëlaat Tapha Tine, ñu ne waaw kay xaru na, ñu ne waa kay nag xaru na benn yoon. Bu jaaree ci kaw Tapha Tine jàll, bu njëkkee bëre Balla Gaye numéro 2 moom mooy coow la tàkk na. Bu jaaroon ci kaw Tapha Tine jàll, stade lay ñëw toog, grand combat des mu wàcc. Day wan Gris Bordeaux ginnaaw ne Balla Gaye nii ni Modou Lo defoon Balla Gaye contre Eumeu Sène, da ngay wan adversaire bi ginnaaw, wan ne ko yow yaa ma wàccee, tàllal koy loxo, génn yéeg ci kaw, làmb jeex. Te bu daanoon Tapha Tine du dëkku Balla Gaye 2, day dem toog, làmb koy dëkk. Làmb mooy dëkk Balla Gaye 2 ne ko yàgg diw la. Comme tey bu daanoon Lac de Guiers numéro 2 du dëkk Balla Gaye 2, ay mbokkam dañ naan ko demal France tëdd, bul wax kenn du wax, promoteur yee ñuy woo dañu neexal, heure bu taxawee ñu woo la nga ñibbisi.
Demal France lekk say piso.
Lekk say pison tëddal. Làmb noonu lay doxee. Am na combat yoo xam ne boo ko daanee kenn du laaj. Làmb mooy wax. Tey wax ji yëpp tey koo ne supporteru Balla Gaye boo ne mu ne noonu nit du dem te daanu ci Lac de Guiers, ñu lay jox Balla Gaye. Déjà tey bu ko daanoon tey ñëpp xam nañ wax ji fu mu jëm, da ngay dem rek tëdd jàpp sa ñàmbur. Promoteur yee woote ba ba muy taxaw. Léegi nag comme noonu la demee, kee romb na la fi jël na kee, nañ jël Tapha Tine bi ñu bëgg a génne ci biir VIP bi. Te moom li tax moom mu war koo jël moom Boy Niang mooy ñëpp dañ ne poids lourd yi dañuy moytu Tapha Tine, na ko jël wane ko. Bi fi gone yëpp teggee saakees, daa jël saakees wane ko, wane ko partout, yan ko lu métti, teg saakees loo xam ne nit mosu ko koo teg, te ku ne xam ne saakees jàmbaaram, ndaanaanam, mën a bëree, mën a xeexam, mu teg ko lu ko mus nit musta teg, feete ko ci xeex bi, daan ko ci bëre bu ñuy daanee ndaanaan. Bu ci tegee, bu ci tegoon Tapha Tine, ngeen xam ne lépp dëgg la. Làmb amul kuy taxaw naan lii wala laa wala lee, parce que da ngay wax ñu ne comme Ama jël na Modou Lo, jël na ko, kii da ko waroon jël lii. Mais nañ fàttaliku ne Ama bi muy egsi si Modou Lo, victoire la egsi, bu dul avertissement dara, daa daan waa ji dem yoonam. 2012 la gëj a daanu. Ama dugg na ci biir VIP bi, teq na Tapha Tine dem ñibbi, teg ci Papa Sow ñoo taxaw ne Modou maa ngi nii. Làmb mënul bañ loolu, te mi ngi mobiliser li gars yi mobiliser, ma ngi fay ambiance li ñu fay ambiance.
Ambiance lu la neex la ci làmb daa mel.
Bokk na ci li tax may seetaan làmb. Man du ma seetaan kenn ku mën a bëre, ay kii daa mun bëre, kii boo demee da ngay gis xam-xam. Damay bàyyi ba nga bëre ba pare ma seetaan ko ci YouTube bi.
Kon ban mbër mooy bëre rek nga ne lii moom damay dagg bi dem wala damay dem teg ci suuf?
Am na ñoo xamante ne ñi leen di tëggal dañuy tax ma dem stade, mais du seen fecc ñoom. Am ñoo xamante ne seen mën a fecc day tax ma dem stade. Ama Baldé buy bëree damay dem.
Kontaan naa ci yow, Mobile.
Waaw, maa la gën a kontaan, maa la.
Tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di tëgg, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di wax gars yi li ci jub rek ndimbalu suñu borom la, li ci dëng it ci wax ji ñu xam ne suñu mata di la, ay jaam lañ rek, wax lu jub lañ ci juboon, lañ ci jublu woon. Di sant waa Rent DK bi tëgg làmb ji, man ak Bour Sine. Di sant adversaire bi nga xamante ne nangu naa jël combat bi tamit, di ko gërëm bu baax. Di gërëm sama benn grand bu ñuy wax Aline Badara Kébé, moom sama lépp da ciy jàpp. Di gërëm sama gars yi Amérique tamit, di xam ne ñoom ñi ngi waaj ni ñu war a waajee. Waa New York yëpp, 116 Harlem, maa ngi gërëm ñëpp. Xam nga waa Lenox bi, waa 8 Avenue bi, tout, bàyyiwuma kenn kenn, bu ma limee damay juub. Maa ngi gërëm ñëpp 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 ñëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Mafaal ak Baye Fall yi, waa ndaw sëñ Touba yi, ndaw si xibre yi, di leen wax ñëpp nañ ñu fasaale ci làmb ji, nañ ñu ñaanal bu baax, suñu xel a ngi ci ñoom. Di gërëm sama waa kër Amérique, di gërëm Cheikhouna, di gërëm Baye Zal sama rakk Maati, xam nga, di ko gërëm, di ko ñaanal doomam ji suñu borom bàyyi ko mu dund te am ndey ak baay, xam nga. Di sant waa Grand F, waa Arafat fii ma dëkk, waa Senzela, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo mafia bi yëpp, di leen wax ne làmb ji taxaw na, ñu ngi ci préparation yi nag, ndax ñoom ñoo ñu ci njëkk a nekk sax. Di gërëm waa Lutte TV, di la gërëm yow Lamine, sama waay nga, ndax yaakaar naa Lutte TV moom début ba fi ñu toll bokk naa ci li nga xamante ne nii moom ñoo commencé génnee coow li. Yee di gërëm Beuz mi ko moom, di gërëm sama copain bi nga doon tudd sànq noonu, muy bébé Sey, Mohamed Sey, suñu grand frère. Di gërëm suñu papa tamit Met Sey. Di gërëm waa Grand Yoff yëpp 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 yëpp, képp kuy autorité nekk Grand Yoff te di ci jàpp rek, ñu ngi lay gërëm. Di gërëm Cheikh Kouyaté, le capitaine équipe nationale, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Waaw, mu ngi ciy jàpp moom, jantal grand la vraiment. Di ko nuyu mook jabaram yi, di nuyu doom ji bu baax Mohamed, di ko wax ne waaw, ñu ngi koy ziar, di ko wax ne moom ñu ngi koy xaar ci capitaine équipe nationale comme papa ji rek quoi. Di gërëm daal maanaam ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw Mobile te di ci jàpp. Di gërëm nag sama waa dëkk, waa Saloum. Ñu ngi gërëm waa Ndofane, Lageen, croisement Balla Mbaye, stop essence ba, bàyyiwuñu fenn ah. Di gërëm waa Guinguinéo, sama dëkku yaay. Di gërëm ñëpp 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 ñëpp, vraiment bu ñu limee dañuy juum. Di gërëm sama benn xarit bu ñuy wax Bas depuis Istanbul, Turquie, maa ngi koy gërëm bu baax, moom la ñuy wax BBT. Kooku sama jantal gayan la, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Dama bëgg li may wax nii nga génneel ma ko.
Ababacar Diop.
Ah, yow le PDG.
Président mouvement jàppal ma jàpp.
Kooku karimiste bu mag bi ngay waxal de. Nee naa ko père, mu ne ma ne ko kañ la benn melo bi di ñëw nag? Mu ne ma benn melo bi, ma ne ko ah, xamoo ko, candidat bu xees bi mooy benn melo bi. Seede Yàlla. Démb rek, billaay wallaay taalaay, dafa dawal otoom ba sama buntu kër ay 1 heure du matin, taxaw di ma woo ba sonn, sama téléphone sonewul.
Babacar Diop ne ko amaguma xaru tabaski de.
Non, am nga xaru tabaski. Man maa la wax am nga xar. Yow kay li ma la wax leer na, bul woo Babacar Diop, woo ma téléphone, ma ne la fekk ma fii Lamine.
Daal Mobile jaaxal nga ma.
Yow PDG bu mag bi. Ndax kooku kaful kafluwul.
Kontaan naa ci yow, Mobile.
Maa la gën a kontaan. Maa la gën a bëgg gaayaan. Jaayit jëf.